Daat na koy amal, mu nekk ay révélation yu pertinent. Mooy noonu kon, premier ministre Ousmane Sonko, liñ naan tontu do forox, daat nay tontu ki nga xam ne nag moo di Aliou Sall, gannaaw kaddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko di wax que ni daal moom fa ragal daal kii di premier ministre Ousmane Sonko ñëw Géejawaay yëkkati fa ay kaddu yoo xam ne dina darloo nit ñi seeni nopp comme ni mu koy defee. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Ginnaaw loolu nag, dégg ngeen li premier ministre Ousmane Sonko wax si vidéo bu njëkk, vidéo bi début bi. Mu nekk nag lu am solo, du ñàkk dinañ si ñëwaat ak yeneen i vidéo. Moo ngi noonu, ñu jëm say élection législative nag yoo xam ne jamono bi mën nañ ne Sénégal gars yi war nañoo yeewu ni ñu koy waxe, ndax boo xoolee ñi nga xam ne ñoo féete si opposition bi, xaaj bi yëpp, la majeure partie nekkoon nañ Assemblée nationale, yàgg nañ fi nekk ay député, dara changé wul. Kon nag dafa jot ñun ak lu mën di xew sax ñu jéem a changé tuuti Assemblée nationale, teg fa yeneen député yu bees, xool ba xam ñoom lan la ni. Waaye nag ñi nga xam ne yàgg nañ fee nekk te gisuñu benn résultat, ñu bëgg leen a falaat, ñoo xam ne xeex ak xuloo la ñu nekk biir Assemblée nationale. Loolu nag moom ñun ñoo war a yeewu bu baax a baax jamono bi nag, comme changement la ñu woo rocci geen moo ngi noonu, da nga koy jox, dañ leen a war a jox lépp ñu liggéey ba échec de am, ñu door a xam ne nag bëgg leen a jox 54% ba pare Assemblée nationale bi ñu rocc ko jox ko opposition bi, loolu moom dafay xaw a doy waar lool. Moo ngi noonu, di leen jaajëfal nag bu baax a baax si ànd bi ngeen di ànd ak chaîne bi mu nekk la chaîne des patriotes. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, di aimer vidéo yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.